أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Jërë ngeen jëf yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, fu ngeen mënti nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, leen gërëm ci bàyyi xel gi. Comme ni ngeen ko waxee woon nag, ci lu jëm ci wàllum yaatal seen émission Zone 28 ba mu gën a yaatu, ci loolu nag, ci lancé boobu ci la ñu nekk ba tax xam ngeen tey jii ñu ngi fii ci Mbacké. Mbacké nag nekk dëkk bu nga xamante ne ni moom ak Touba dara doxul seen diggante. Kon yaakaar naa ni dëkk la bu waroon a développé, waaye nag ci gis-gis ak ci li nga xam ne mooy xalaatu ñu bëri ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ak tamit boo duggee yor sa bët di gis, xam ne Mbacké dafa mel ne dëkk bu xaw a deltu ginnaaw la ci wàllum koom, ci lu jëm ci wàllum transport, wàllum lu jëm ci wàllum faj mi ak wàllum wér-gu-yaram gi, lépp Mbacké daf ci xaw dellu ginnaaw par rapport ak yeneen dëkk yi ci réew bu Sénégal, waaye itam ci fi nga xam ne moom moo di ci déndu Afrique gi, rawatina ci àdduna. Xam ngeen nag ñu ngi jublu si li nga xam moo di élection locale yi. Ñu bëri nag ci ñi nga xam ne ay doomu Mbacké lañ, samp nañu seen dënd ngir bëgg a dem ci élection yooyu la, bëgg itam jiite li nga xam moo di mairie bu Mbacké. Loolu tam nekkul loo xam ne lu yomb la. Ñu xam ne itam maire bi nga xam ne moo fi nekk di Iba Gueye nekk na fi pendant 23 ans, di 23 at. Mën nañu wax ne lenn ci parti wu Mbacké ci nit ñi moom la ñu àndal. Mën nañu wax ne tamit am na ñu nga xam ne jóg nañu ngir fas yéene indi li nga xam moo di rupture, maanaam jële fi ki nga xam moo di maire bu Mbacké. Ngir waxtaane loolu yëpp nag, ñun dañuy fas yéene jël suñu micro dékk ko ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee Mbacké, rawatina ñu nekk ci marché beek ñu ni mel, ñu wax ñu naka la ñuy dundee li nga xam moom moo di Mbacké, développement Mbacké wala tam deltu ginnaaw Mbacké. Su fekkee ñaar yëpp am na bu ci am, ñoom ñu wax ñu. Parole bi dañu koy delloo ñi nga xam ne ñoom ñoo di population Mbacké. Kon ñu dem laaj leen.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Man maa ngi tudd Amadou Ka.
Depuis kañ yaa ngi yore boutique Mbacké?
Ah, man depuis yàggul nag, yàggul noonu.
Naka nga gisee mairie Mbacké ak seen liggéey?
Ah, man daal pour man moom ñu ngi liggéey liggéey bu jaar yoon moom, bu jaar yoon, waaw.
Naka la jaare yoon? Ndax boo feebaree, boo demee hôpital di nga faju, tali yeeg yoon yi ak yow fii, ndax di nga fay juuti?
Ah, fii waaw, dañuy fay juuti moom, parce que xam nga loolu moom baax na. Ndax de ah.
Ñaata ngay fay juuti?
Ay 15, ay 100 francs, xam nga loolu bari.
Loolu est-ce que jàpp nga ni mairie Mbacké mën na ci yore Mbacké?
Ah non, loolu moom c'est daa tuuti daal, daa tuuti, c'est trop faible. Waaw, ñu yokk ko, mais ñu yokk ko daal ay 150 yooyu, moo tax moom ñoo mën a am ay investissement, ñu mën a investir ci dëkk bi, waaw.
Ñi nga xam ne ñoo yore mairie bi nii ak ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg ñu jox leen mairie bi, kan nga ci gën a am confiance?
Man daal pour man Iba Gueye moom baax na ci Mbacké quoi, parce que yëg na nit ñi quoi. Xam nga loolu it baax na ci quoi, nit ku maire bu yëg nit ñi quoi, moom yëg na nit ñi daal.
Man Modou Mamoun Gueye laa tudd.
Sëñ Modou Mamoun, naka nga gisee Mbacké? Comme yow ku dëkk Mbacké nga, xam naa ne yàgg na boobaak léegi, naka nga gisee développement Mbacké? Wala Mbacké dafa dellu ginnaaw, wala lan moo si sa xalaat?
Mbacké de, maanaam ni ma ko gisee moom, na mu war a doxee doxewu nii, na mu war a doxee doxewu, ndax parce que ñi nga xam ne ñoo ko war a doxal, kenn ku ne ngay xeex sa morom. Xam nga dëkk bi bu fekkoon ne ànd nañ nekk benn, jéem a doxal dëkk bi, dëkk dana dox. Waaye ki nga xam ne moo ko war a jiite, gars yi dañ koy téq, ndax Iba fii ñu fi dox, Iba moo fi jiitu, waaye gars yi dañ koy téq, dañuy téq tànkam. Te lim fi man fii Mbàkke, ki fi ñi ko fi mën bëriwul. Moom Iba, lim man fii ci dëkk bi, fii ci Mbàkke, ñi ko fi mën bëriwul. Dëgg rek la ñuy wax te Yàlla rek tax, waaw.
Pourtant yéen morom politicien yi nee nañ day jëfandikoo xaalisu kii beeg yu mel
Fii Sénégal jëfandikoo xaalis ñëpp a koy def. Koo fi teg mu jëfandikoo xaalis, bu ko gisee xaalis dana ko jëfandikoo. Mais li fi Ibay def, keneen koo fi teg day def lu ko yées. Iba moom li man la ne mi ngi koy def.
Léegi comme nee nga Mbacké ni mu waroon avancé avancé wu, lan nga yaakaar ne moom moo fi wàllum paj meek wàllum transport beeg, lan nga yaakaar ne moo ko tax a sooxe?
Transport bi moom ak paj mi, li ko sooxe mooy xaalis moo amul ci réew mi. Xaalis bi ci boppam lañ bloqué, xaalis ci boppam moo duxut. Waaw, xaalis duxut, xaalis dafa génnut. Macky Sall bi mu toogee ba léegi xaalis bi na kap, ñi ko amoon dañ koo téye, dara génnut. Moo tax lépp taxaw, dara doxut, dara amul lenn lu dox, dara doxut.
Kon nga jàpp ne lan mooy solution bi? Kon dañoo war a falaat Iba wala dañoo war a indi?
Man de moom laay, man de Iba laay falaat, man Iba laay falaat, ndax gisuma ko fi tane, gisuma ko fi tane. Weñ gi mi nga bañee ca Mbanjaxaan wax ca Macky Sall la yëf yi ya bañee, ya fa la bañee, ndax lépp la bloqué, dara doxut.
Réew xaalis a koy doxal, réew xaalis moo koy doxal. Gannaaw xaalis bi nag mi ngi ñu bloqué, kenn ku ne li nga am mi nga denc, réew mi du dox fu muy doxee. Xaalis mooy doxalum réew.
Naka nga gisee ñëw Ablaye Wade?
Ablaye Wade am na droit ñëw ci réew mi, ndax Ablaye Wade citoyen la, ci réew mi la dëkk. Ab taalibe murid la. Lim def fii ci Sénégal, da ngay xool jamonoy Senghor, jamonoy Senghor ba léegi, président yi fi jaar, li fi Ablaye Wade def, gisoo kenn ku ko fi def, amul kenn ku ko fi def. Ablaye Wade taalibe la, da doon dimbali nit ñi, xaalis baa ngi doon dox. Yàq xaalis gi ñu doon wax ci moom, dépasse bu doyee, bu dépasse bu maanaam nit ki boo amee xaalis sa dépasse da nga koy yokku. Ablaye Wade li fi def kenn defu ko fi. Ablaye Wade li fi Sénégal kenn defu ko fi.
Naa jàpp nga ne ñëw gi moom lu
Yoon la, farata la, dafa war a ñëw, dafa war a ñëw def fii baasam, toogaat fii ci réew mi. Loolu mooy yoon, dafa war a ñëw fii. Ablaye kenn tanewu ko ci réew mi, kenn gënu ko ci réew mi, citoyen la, ci réew mi la dëkk. Waaw, Ablaye ñeme na péete fi mu doon, ñëpp xam nañ ko, murid la, murid saadix la. Ablaye dafa war a ñëw ci réew mi, loolu mooy yoon. Na ñëw, ñun daañ ko teertu, dina ñëw, fu mu ñëw daañ ko fa fekk, daañ ko tàllal loxo, bu wootee daañ ko wuyu. Ñun Ablaye Wade dang lañ gëm.
Cheikh Samb.
Sëñ Cheikh, naka nga gisee dellu si waatu Ablaye Wade ci réew mi?
Rafetlu naa ko lool te bëgg ci te yàkkamti ko lool tamit, te bëgg nag Ablaye Wade bu ñëwee, taalibe yëpp nanu jàppale Ablaye Wade, teertu ko, di ñaan Yàlla tamit Karim génn nag ba nu jàppale ko. Waaw, man damaa bokk ci ñi gëm ni Karim dafa war a ñëw, dafa war a génn, dafa war a nekk candidat, dañ koy jàppale mu gañe réew mi. Te Mbàkke ak Touba nag, xaw ma de li passé, mais lii di ñëw, ñoom ñëpp a rëccu lu tey ñu ànd ak Ablaye Wade votel ko, ñëpp a ko gis. Waaw, loolu daal laa ci am loo xam ne.
Mais léegi ñëwaatu Ablaye Wade laka la, lan la mën a andilaat réew mi, parce que mënatul nekk président?
Loolu waxuñu doonaat président, déggoo li ma la wax.
Mais ñëw bi rek yéen mooy sedd seen xol.
Bu ñëwee PDS ànd jàppoowaat, ñoom ñëpp ñu bokk lu ñu bëgg, dañuy jotaat ci réew mi. Ak ku PDS jiital nag, ñëpp ànd ceeg ñoom. Man daal loolu laa bëgg, loolu laa gëm, waaw.
Maire bi Mbàkke, naka nga ko gisee?
Maire bi Mbàkke moom, wax dëgg Yàlla, ni ma ko gisee, ki fi nekk gisaguma koo xam ne nii ñi fiy wax fii ku ci tane Iba Gueye, gisuma ko. Waxuma ko pour dara, Iba Gueye musuma dem këram, xam naa ko nag, sama mag la, sama lépp la, wante wér na ma ni ku ko tane amul ci Mbàkke. Ay day joxe xaalis ak ay yooyu moom ay wax la rek. Àdduna moom ku fi nekk da nga joxe xaalis soo ko yoree, waaw. Mais koo dégg mu naan damay kii dañ lay jënd ak yooyu, ay wax la rek. Nit kenn mënu koo jënd, mais as gor na ku ko teral mu yëg la. Waaw, loolu daal gis naa ko.
Daouda Ñing.
Daouda, naka nga gisee gestion mairie bu Mbàkke ak dëkk bi ni mu avancé wala ni mu deltoo ginnaaw ci sa xalaat?
Waaw, dëkk bi de vraiment avancé wul, ah, gestion bi aussi baaxul, parce que Mbacké dafa bëri ay manquement de trop. Actuellement boo xoolee maire bi fi nekk nii yore na dëkk bi plus de 20 ans, te population bu Mbacké bu ñuy élire maire dana am ci moom yaakaar, surtout que dañuy bëgg dëkk bi mën a am développement bu wér. Donc dëkk bi suqali ko, loolu mooy intérêt général de la population. Mais dëkk bi mbalit mi bëri na, lampe mbedd yi, branchement yi fi mu war a àgg àggu fa, dëkk bi lëndëm na, bëri na quartier yu lëndëm trop. Waaw, affaire wàllu assainissement bi aussi noonu la demee. Boo xooloon fi ne sancaan yi dafa mel ne bokkuñu ci Mbàkke, amuñu courant, mbalit mi bëri na fa, ndox mi doyut. Waaw, te daal bu ñu waxantee dëgg daal, en réalité danoo war a changement daal, dafa jot.
Loolu nga yaakaar ne ci kan la? Ci maire bi la wala ci recette yi maire bi di am moo doyut wala ci kan la?
Ma ne fi may tàmbalee daal moom si misaal ak ci gàttal, lépp loo gis njiit ga ka nekk njiit, ah, importance bi ci moom la, moom lay déparé, parce que njiit mooy lépp, du dëgg? Boo xasee nekk njiit, ay recettes yooyu nga wax yëpp am na importance, mais yow mi nekk njiit da ngay am capacité nekk nit ku capable, du dëgg, pour nga mën a gérer sa dëkk, pour sa dëkk développer. Loolu nag ci bëgg sa dëkk lay doon, ci am xam-xam, ci dëggu, ci yëg population bi lay doon. Mbàkke nag doona toll daal si moment boo xam ne daal, à vrai dire, danoo war a changer maire bi fi ne ak équipe bi mu àndal. Ñu am maire bu baax boo xam ne sax Maire bi mën nga wax ne day nekk jeune bu dëggu, am xam-xam, nga xam ne kii day am avenir politique, mu leer que ne kii ku regg la, te boo ko falee dana bëgg faluwaat, donc dana liggéeyal population bi, du dëgg.
Ci candidat yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, kan nga ci gën a am yaakaar?
Am naa yaakaar ci candidat bu ñuy wax Gallo Ba, ndax li tax ma am ci moom yaakaar, musul def politique, te gis naa que ne fonk na liggéeyam, nit la koo xam ne am na parole d'honneur, jeune cadre la nag.
Si ban ka parti la bokk?
Moom nag mi ngi doog a def politique, mais actuellement APR la mën a APR la bokk, Alliance pour la République. Dafa créé woon benn parti bu tudd CREM, Convergence pour la Renaissance de Mbacké. Léegi nag mi ngi APR. Kooku am nañ yaakaar que buñ ko dénkee meeru Mbacké, maanaam Mbacké dana am développement bu wér, dana suqali ko, femmes yi dana ci gis seen bopp, troisième âge bi gis seen bopp, jeunesse bi gis seen bopp. Ñi ngi ñaanal nag ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg mu jiite réew mi, muy président Macky Sall, ndax ni mu débuté pour yore Sénégal dëgg la, dana bëri sax ñoo xam ne dana gis ne métti na, waaye Yàlla mi ko fi teg, Yàlla na oyofal yan bi ba Sénégal am xéewal jëm ci kanam. Ndax Macky Sall am na fulla, am na fayda, bëgg na Sénégal, bëgg na Sénégal développé. Nan yaakaar Yàlla nag te jàppale ko. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ibrahima Sow.
Ibrahima, yow Mbàkke nga juddoo?
Man Mbàkke laa juddoo, ma fi laa màggee ba toll nii ma toll.
Naka nga gisee Mbàkke? Dafa avancé ci sa gis-gis wala dafa deltu ginnaaw?
Mbàkke di wax dëgg Yàlla moom demut dikkut. Na maire bi fi ba mu fi nekkee ba léegi, jamonoy Senghor, jamonoy Abdou Diouf, ba jamonoy Laye Wade, ba jamonoy Macky Sall, gisuñu fi marché bu bees, gisuñu fi tëli yu bees, gisuñu fi canal bu baax, gisuñu fi stade, dara da amu fi. Organisation mal. Wax dëgg Yàlla moom jamono ba mu fi nekkee ba léegi gis ñu lu mu fi def. Loolu dul woo maire ak paa yi di leen jox ay 5000 ak 10 000, bu ko defee ñu naan ko yaa fi nekk, te loolu nag lañ fi war a jëlee. Dañoo war a mu dimbali ngir Yàlla, bu mënee defar dëkk, bu ko mënta defar bu jox ko keneen. Loolu lañ bëgg ci moom.
Ci sa gis-gis yow, Mbàkke lan moo ko war a développé? Ci fan lay jëlee xaalis buy développé tamit?
Ah, moom mu wut ay partenaire, mais moom jëmul wut ay partenaire, day indi ay partenaires yoo xam ne ñi ñëw ci dëkk bi woote lay rajo yi, mu ne ñi ay partenaire la, ñooñu dem. Bu ko defee moom élection jotee mu woo maire ak paa yi dajale leen di leen jox njëgu café ak yooyu, bu affaire élection yi jàlle mu dekkaat ci la mu nekkoon. Moom fi mu ne événement ba événement lay ñëw fii Mbàkke, wala bu campagne jotee bu ko defee mu ñëw fi, wala samedi ak dimanche bu ñëwee mu dellu Dakar, bàyyi ñu fi nag ñun ñu toog suñu di souffrir. Xoola marché bi, fi mu mel marché bi fi mu nekk nii avant moo ma mag samay mag ba léegi marché bi moo fi nekk. Xoola cantine yi fi mu nekk nii, cantine yi fi mu ne dafay waroon a jóge ñu tabax marché bi. Xale jeunes yu bëri ngi nii fi mu nekk di taxawaal, amuñu place ndax lan ñàkk marché bu bees. Mais dañoo war a defaral marché bu baax, defal ñu stade, defal ñu tël, defal ñu canal. Xoola Mbàkke fi mu nekk bu tawee fi mu nekk foo jaar mu fa fees dell ak ndox. Mais loolu maire boo xam ne nii depuis jamono Abdou Diouf ba léegi mu ngi fi, war dafay war a Man commerçant la, sama place nga ne man maa ngi nii fi mu nekk nii dama am table fi mu nekk, te bu ma amoon place mu baax ci ma.
Yow lan ngay liggéey ci marché bi? Léegi ñaata ngeen di fay juuti?
Juuti 100 francs la, mais weer 3500 la.
Mais est-ce que loolu recette yooyu ñuy am noonu jàpp nga ni mën naa yore Mbàkke?
Loolu mënut a yore Mbàkke, mais nag
Tamit jeunes yi nekk Mbàkke bëgg nañoo liggéey, parce que dañ naan bul xool li la sa dëkk di defal, xoolal yow li nga mën a defal sa.
Mais loolu moom d'accord naa ci, mais fi mu nekk ñun fi mu nekk nii bu ñu bëggee yëngu commerce, xoolal marché Mbàkke bi fi mu nekk nii, fi mu ne dafa bloqué. Fi mu nekk ñi bëgg place bi moo ëpp ñi nekk ci marché bi. Mais bu ko defaroon fi mu nekk nii, defar ko, tasaare marché bi, def ko marché boo xam ne bu moderne, bu ko defee ku bëgg place ku ne danaan la place nga nii, boo bëgg place nag fi mu nekk bëgg laal ci kaw tëli ñu jëlee la fa. Mais fi mu nekk loolu mooy problème Mbàkke fi mu nekk, defaruñu tëli, defaruñu hôpital, defaruñu marché bu baax, rien lu bees lu fi nekk gisuma ko fi.
Kan nga yaakaar ne ci ñi posé candidature moom moo war a mën a yore?
Ñi fi nekk ñëpp daanaka moom ñoo yem, waaye nag moom buñ mënoon ñu ànd nekk booloo jëlee fi ki fi nekk, bu ko defee ñoom ci boppam ñu xool ku leen doy, koo xam ne nii buñ ko jëlee dana jël, dana defar Mbàkke, ñu def ko mu jiitu, bu ko defee ñu fal ko mu defar Mbàkke. Mais ay tasaaroo ay xaajuloo amul benn sens, du defar Mbàkke, du defar dëkk bi, du defar réew mi it. Ay tasaaroo xaajaloo ku nekk di woo sa morom ne man la man la, du defar dëkk bi. Mais bu ma soñoon daal ñoom ñëpp ñu ànd booloo nekk benn defar dëkk bi. Bu ko defee buñ fi mënee jëlee ki fi nekk ñu jël ko, bu ñu fi mënta jëlit ñoom ñëpp ñu ànd booloo nekk defar dëkk bi.
Xadi Mbow.
Soxna Xadi, yow da nga fee juddoo wala da nga fee sëy?
Juddoo, sama juróom ñaari maam ne fi, ñu denc leen fii.
Kon yow yàgg nga fi, war nga fee mën a wax dara.
Yàgg naa fi lool nag.
Naka nga gisee Mbàkke dëkk bi, ndax dox na?
Mbàkke moom dëkk bi fi mu toll fépp la métti, ndax ñoo ko gisandoo. Métti bi moom foo ko takk moom ci Sénégal fi la nekk. Crise bi ci boppam moo fi taxaw. Li wër àdduna, crise bi wër àdduna moo ne Mbàkke. Waaye Mbàkke nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax nag, dëkkab Sëriñ Tuubaa la. Di sant sëñ Modou Mokhtar bu baax ak sama sang bu baax ba Cheikh Fall. Waaye marché bii ki fi newoon dañun buñ sañoon du fi jóg. Mu Ibba mii lim def ci marché bi kenn mënu ko fee remplacer. Amaguñ keneen kuñ am yaakaar. Ñun ki fi newoon lañ bëgg mu sax fi dàq, muy Iba Gueye.
Mais 23 ans tamit nit ñaa ngi wax ne dafay yàgg ak yooyu, ndax bu ñu amoon keneen koo xam ne comme niñ changé réew mi, njiitu réew mi, ñu mën na changé tamit mairie bi. Est-ce que yow loolu?
Ibba moom mi fi ne xelam akum ñàngam akum niteem ak mën a bëgg nit te mën koo recevoir te du toroxal doomu aadama. Suñ amoon fukk Ibba jël. Ibba miñ ne woon buñ soñoon moo fi sax dàkk. Ibba ñun duñ ko wecceeku, bëgguñu ko koy wecceeku te duñ ko wecceeku, ndax lu mu war a def lu ne ci dëkk bii def na ko fi. Bu dee làmp mi ngi fi, da ngay taal ba duñ ko coupé sax ñaare. Bu dem ndox mi ngi fi, bu dee jàmm mi ngi fi. Ibba moo mën a yor fii, keneen mënu koo yor. Rôle bi mu am fii ci Mbàkke te maire ak maire di ko doxal, Ibba nga koy doxal, kenn dara jëfewut kenn ci Ibba. Man daal Mbow loolu laa ci xam. Man daal su ma woon fukki Ibba jël, su fi toogoon 40 atit mooy doyal bàyyi de, waaye man de moom laa am yaakaar ci sama jëmm, su ma soñoon mu sax.
Kon ñeneen ñi wax ni yoruwul maire bi, yore maire bi yore bu baax ak yu mel noonu, kon est-ce que du dañoo bëgg a jël place?
Ñeneen ñi dañoo bëgg a jël place bi rek, waaye wax dëgg te Yàlla tax de, man ne ni ma gisee Ibba mii mu yore dëkk bi, doon ko doomi réew mi, juddoo fi màgge fi. Ibba kuy amub dañ ma nga fa, Ibba ku am ngénte ma nga fa. Ibba dënnilu wut ni kenn ci dara. Këram dañ ko fay rang sancaan yéen ñëpp, muy jël ceebam alabam di ko jox.
Mais est-ce que marché bi bu ñu ko gënoon defaraatal, gën ko def comme ay centre commercial ak yu mel noonu?
Dañuy sant rek, kon dañuy sant. Man xam nga ne fii ma nekk su doonoon tey ab terrasse ma kontaan, ndax wala bi na si fii war na mën a nekk ci terrasse, waaye tabax na nag, tabax na te bu doolee ñu jël te dina ko defaat, ndax am na yéeneem te barki démb dong woon nañu fii réunion di ko waxaat. Ibba lim fi def man amatuma yaakaar ci keneen ku ñëw di ko fi def. Wasalaam.
Awa Mbow laa tudd.
Awa, naka nga gisee Mbàkke ak commune bu Mbàkke?
Mbàkke ni ma ko gisee, ñoo ngi sant bu baax. Man la Awa Mbow, jabari bàcc bu Ibrahima Gueye mi. Marché bi defar na ko, defar na dëkk bi. Waxuñu ki dëkk ci dëkk bi, ki defar dëkk bi la ñu wax. Moom nag dafa dëkk ci dëkk bi di defar dëkk bi. Bu dee tali am na fi, bu dee làmp am na, bu dee ndox am na. Xale yi fi nekkoon amuñu liggéey, jël na ñëpp wutal leen liggéey. Kenn jaaxle wut ci leen, nëbbuwut kenn, tëjuwut kenn, booleeg defar dëkk bi. Ñu koy sant di ko gërëm. Te gi ngay bëggee mi gisaguñu keneen ku ñu doy pour moom. Bu ñu sañoon moo fi toog, wax dëgg Yàlla am.
Mais 23 ans yi est-ce que yàggul nag ñu war ko renouveler wala yu mel noonu?
Bu yàggee te amaguñ yaakaar ci keneen, kon ñun moom la ñuy mën a bëgg, ndax gisaguñ fi keneen ku ñu doy.
Ñu nekk du li ngeen màggaaleeg moom, nekk ak moom, loolu moo tax ba chaque fois ngeen di ko bëgg a élire rek yooyu.
Deew laay du loolu, ndax bu fi defutoon leneen duñ ko bëgg, waaye nag li ñuy bëggee nit ma ngi koy def. Kon nag buñ sañoon moo fi toogaat.
Est-ce que jàpp ngeen ne élection locale yi tiitalu leen ko daal ci pour mu daanu?
Duñ ko mës a tiital, mooy gañe, ndax lim fi man kenn mënu ko fi. Keneen ku fi defit da nga yàq rek sa xaalis di sonn, taxawaalu ba sonn, waaye doo ko jël, Ibba koy jël.
Gis ngeen mbokk yi, jërëjëf, yéen ko gisal seen bopp li nga xamante ne nii moom mooy kàddu yi nga xam ne waa Mbàkke moom la ñu wax. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne nii wane nañu li nga xam ne moo nekk seen ay jafe-jafe ci diwaan bu Mbàkke, waaye itam ñi nga xam ne itam ñoom ñoo fi nekk wax nañ seen ay mébét ci maire bi nga xam ne moom moo fi war a nekk ëllëg si biir. Lii nag dafa bokk ci cadre li nga xam ne dañu ko ubbi rek ngir gën a yaatalaat liggéey bi. Seen émission Zone 28 daañu dem ci yéen ay dëkk, élection locale yu ci bëree bëri fas yéene nañ ko couvrir, ànd ak candidat yi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci gox yak goxaani ci réew bu Sénégal. Lii lépp bokk ci avancement Sénégal, waaye itam xam ne rek lu ñu war a génne la li nga xam ne moom moo di Sous développement bi nga xam ne ci la ñu nekk, war a jëm ci li nga xam ne moom moo di développement bu ama am solo, war a yokk lépp ci lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram, ci lu jëm ci wàllum càkkuteefu askan yi. Ndax maire bi nga xam ne moom moo war a nekk ci ñoom la ñu war a fal, dañ fi war a nekkal askan wi, waaye waruñu fee nekk li nga xamante ne nii moom moo di ci alalu askan wi. Loolu lépp nag ngir gën koo yaatal, yu mel nii daf ciy baax lool lool lool, ñuy dugg ci population yi di waxtaan ak ñoom, gën leen a jege, xam lan mooy seen ay càkkuteef, waaye tam waxtaan ak acteurs yi nga xam ne ak leaders yi nga xam ne ñoom lañ war a fal ak seen ay programme lan lay doon, ak mu bañ a nekk rek loo xam ne lu fi daan jaar la, dinaa def li, dinaa def li, te bu fal jotee ñu fal la, nga daal di toog sa ay bureau yu ñu climatisé, bàyyi ñi nga xam ne ay jeunes lañu, waaye tam bàyyi ñi nga xam ne ay liggéeykat lañu, ñuy sonn ci yoo xam ne nii luñu ay nécessité la, lu ñu war a mën a am la. Te ñoom bu lépp jeexee itam ñoom ñooy population bi, ñoom ñooy fal, ñoom ñooy folli. Kon loolu day am solo bu baax a baax. Kon nii lañ ko fas yéenee jàppee, daañu dem ci leader yi, daañu dem ci yeneen gox yi nga xamante ni itam du na romb Touba wala mu jege ak moom, ngir rek satisfaire nit ñi nga xam ne nañuy bàyyi xel Seneweb TV, alzartouba.com, fépp fu ngeen mënti nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Ñu ngi leen di sant, leen gërëm, di gërëm ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ba ngeen mën ñoo teg bët, Maam Thierno Faye ci cadrage bi, di gërëm bu baax Serigne Son bu Mbàkke ma Serigne Lamine Touré, di leen sant, leen gërëm, leen dig daje prochainement. Jërë ngeen.
بخدمة أو بالهديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو أو هديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو أو هديات.